Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bu ngeen gisee jëmm yu tedd yi ci kër Sëriñ Ahmadou Mbacke Tindodi, ci ndigalul Sëriñ Xaadim Mbacke moom Sëriñ Aliou Mbacke ak ay rakam Cheikh Abdoulaat ak Sëñ Sall ak Cheikh Moustapha Al Karim mi nga xamante ni moo toog toogaay Sëriñ Ahmadou Mbacke moom Sëriñ Aliou. Ñii ngeen jàkkaar lool bokk na ci ñi nga xamante ne nii jëwriñu kër Sëriñ Ahmadou Tindodi lañ. Kii nekk ci digg bi mooy Sëriñ Aliou Guèye, moo jiite daayira Muadul Asiya bu kër Sëriñ Ahmadou Mbacke Tindodi. Sëriñ Ibrahima Badiane mi bokk ci ñi nga xamante ne nii jëwriñ la, bokk ci daayira Tuhfatul Mutadarrin, nga xamante ni ñooy dongay Sëriñ Ahmadou Tindodi yi nga xamante ni ñoo jaaroon ci daara ji. Kii mooy Sëriñ Modou Dieng, moo jiite organisation bi nga xamante ne nii mboolem daayira Muadul Asiya yi nekk Touba yëpp mooy seen jëwriñ. Mu mel ne bu ngeen gisee ñu ñëw fii nag, dafa am lu rëy loo xamante ne nii moom moo jublu, muy màggaluk Sëriñ Ahmadou Mbacke Tindodi. Màggal gi nag ren ñu jàpp ko 21 fan ci diggu Tabaski, mu war a tombé ak le 21 juin. Mel na ne weeru olof yi ak weeru tubaab bi ñoo bokk benn bés. Ngir yëkkati ak kàddu rek, dañuy ñëkk ci ki nga xamante ne nii moo jiite daayira Muadul Asiya bu ko Sëriñ Ahmadou Mbacke Tindodi, Sëriñ Aliou Guèye. Ginnaaw bi ñu la nuyoo, ziar la, màggaluk Sëriñ Ahmadou Mbacke Tindodi gi jub si na, lan ngay wax mbokk taalibe yi nga xamante ne nii ñi ngi déglu daayira Muadul Asiya bu ko Sëriñ Ahmadou Tindodi?
Jërëjëf sëñ Mor. Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkat Seexul Xadiim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Moustapha alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi gën a santaat Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bu baax, di gën a ñaanal sëñ Ahmad Tindodi, sëñ Aliou, sëñ Ahmadou Aliou, suñ borom yokk seeni leer te taas suñu barke. Ñun ñu fi desandi, di leen ñaanal suñu borom bàyyi kër ñu fekk Yàlla na yàgg. Naka noonu ñu ngi siyaar bu baax sëñ Xaadim Mbàkke ak sëñ Saliou Mbàkke Daaru Naim ak sëñ Abdou Lahad ak Cheikh Moustapha mi nga xam ne moo fi nekk ak seen di seen doom ak i rakkam. Yàlla leen fi yàgg, Yàlla leen fi Yàlla yàggal lool te wér leen ak taalibe bi yëpp. Di siyaare jëwriñu kër gi Baay Ahmadou Dieng Xaar ak soxna Maam Bali Diop, soxna Maam Faati, soxna Diobo ak mboolem fédération Mawahibou Asfiyahi, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñu ne ci réew mi ba diaspora bi, ñu ngi am suñu carte fekk leen jàmm. Projet yi ñu am ci lislaam, Yàlla na ko suñu borom financé darajey Cheikh Moustapha, barke Sëñ Ahmad Tindodi.
Jërëjëf sëñ Aliou. Bu mel ne waaw, daayira yi nga xamante ne ñoom ngeen bokkal liggéey bi, nan ngeen ko waajee?
Waaw sëñ Mor, daayira yi ñu bokk liggéey, fas nañu ni incha Allah fu ab daayira ne danañ jël seen téléphone woo leen, soññ leen bis bi, ngir bis bi ñun ñoo ko bokk te mënuñu ko séddoo. Bu ñu soññee nag, dañuy njëkk ci daayira bi nga xam ne moo ne Touba te Baye Ahmadou Dieng Xaar jiitu ko. Suñ paree dañ ci teg daayira Tindodi, Baye Seer Touré ne fa ak Baye Madou Touré. Ñu teg ci daayira Bale Fall, Baye Aliou Fall ne fa ak njaboot gi fa ne yëpp. Ñu ngi ci teg daayira Baye Birame Ndiaye moo di Bogo ak njabootam gi fa ne yëpp ci cëral gi. Di jël yeneen ñi des, ñu teg ci daayira Njaañ, sëñ Ousseynou mi ne fa, dégg daayira Touré Fall.
Sawan TV.
Sawan TV.
Télévision bi dox ci seen bëgg-bëgg.
Muy diine ak jamono.
Pour mën a am suñuy vidéo, bu leen fàttee abonné.
Bu leen fàttee bës cloche bi.
Ndax moo leen di yëgal xew-xew yi.
Ak Sawan TV, kumpa tàggoo na yi.